Nit ki lépp lu mu bëgg di am lu koy may, waaye Yàlla dafa bëgg nit ki sabab. Sabab dafa mënta ñàkk. Dañuy wax ne du ay teggin si diggante Yàlla nga ñàkk a sabab lu ba noppi dina nga bëgg. Moo tax nit ki pour mu soppi ab dundam, yéeneem lay jëkk a soppi. Laa yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Si biir ngay jëkk a soppi. Boo soppi yéene ji, jëf ji dina soppiku. Boo soppee jëf ji nag, léegi résultat yi daal di mën a soppiku. Ni Yàlla digale yonente bi mu roy ulul azmi mina rusul, te mooy borom itte yu kawe, te suñu borom it ŋàññi ñi nga xam dañu ñàkk itte. Kon laaj na ñu jàng lan mooy itte. Itte, benn borom xam bu ñuy wax Ibnul Xayyim dafa wax ni mooy yamukaayu iraada. Iraada mooy ak nammeel, ak murit mooy bëgg. Boo demee ba ci njobaxtan la cat loole la ñuy tuddee itte. Noonu la ko jàngalee. Waaye nag Sëriñ Saaliwu jàngale na ko njàngale mu gën a leer ci nun, ci ni mooy catul iraada. Sëriñ bi di daan wax ni, Sëriñ Saaliwu daan wax doo ngay ni leen yoonu murit du yoonu dem leen ma ñëw, waaye yoonu ñëw leen nu dem la. Mel ni kon iraada mooy li nga bëgg, saa boo buuree ni ñokket nag pour li nga bëgg taxaw, loolu la ñuy tuddee himma. Léegi saa boo ne ñokket yëngutu pour li nga bëgg doon, li nga doon bëgg taxaw, loolu la ñuy tuddee iraada, mooy himma. Kee dafa wax ni mooy njobaxtalu iraada, waaye sëriñ bi dafa wax ni mooy jóg dox ci